Salaam, alerte bi ñëwati na. Liñ naan werante xuuxaan tekk tubay. Léegi dama leen di limal. Gis nga yow Mollah Morgun, voilà, numéro 1. Yow Kayz foofu yaa ngi ci numéro 2. Akhenaton position 3. Yow mof moom mu nekk États-Unis position 4. Ndax jamono ji yow yaay kaña Tunkara. Grand Tunkara, yow tamit ñu ngi lay bàyyi xel. Ñi moom ma jot lim jot nañoo def seen ay mënin.
Naby Vision.
Waxuma nag classe ak Dansokho gi moom ndegem saaga na Mbàkke Mbàkke yi, saaga murit gi ba jamono ji dégg naa Mbàkke Mbàkke moo ko takk moom Fatoumata Dansokho. Loolu Mbàkke Mbàkke boobu ñu ngi lay remercier. Fexeel na nga ko téye ci sëy ba. Waaw, bu lay dóor ay arrêt sax na nga ko muñ, ndax comme ça ñu mën a ne ci jàmm, dootul saagate kilifa diine yi, dootul saagate aussi murit yi. C'est bien. Léegi nag classe ak Baye Ndiaye gi moom wane na boppam ci wane yi njëkkee. Moom moo njëkk a trahir mafia ba pare nëbb ko. Xam nga moo gën a neex te trahir mafia? Da ngay trahir mafia ba pare nga taxaw affirmer, yow taxaw wan Sénégalais ne carrément yow dangaa doon gëm-gëm lu patriote yi, mais mosoo koo doon, xaalis ngay jaamu. Moom dafa teel a wane boppam. Mais bi gën a bon mooy ki nga xamante ne day yor benn tuun di ci war ñaari mbaam te duñu nangoo féete fenn, muy classe ak Mollah gi. Yéen la bett, man bettu ma. Tool fan yee toog naa fi ma ne leen carrément comme ñun bande yi ñu ko seqaloon, da ngeen yaakaar ne instant ñu ngi ne pat, ngeen yaakaar def ñu dara. Bande yi ñu ngi def ay réunion 24 heures sur 24. Bande yi ñu ngi wax ci suuf. Bande yi jël nañ xaalis bu weex tàll, ay milliards, teg ko ci kaw table bi pour jënd baadoola yeeg jaam yeeg warkat yi. Rawatina ñi nga xamante dañ doon wër poste amuñu ko, ñi nga xam ne dañ doon xaar xeex bi jeex ñu fay leen xaalis wala ñu may leen dara amuñu ko, ñu doon xaar xeex bi jeex ñu protéger leen ndax ay sàkkatu sëriñ lañ. Ba pare ñu ne déet, waaye dañ fa am ay plainte yoo xamante ne ay civil, ay personnes individuelles ñoo leen ko porté ci biir Sénégal. Ñuy bëgg woo yaay fu ñu mën a bokkatu. Mollah yi dégg naa ñu ne Canada doxut. Mollah, dégg naa ñu ne da nga defoon demande asile, gars yi xoolal instant yi dañoo bloqué lépp. Mollah, sa carte séjour, maanaam sa carte liggéeykaay moo la fa doon mën a toog loo jamono ji, te Canada jamono ji dafa tar, sedd na sedd boo xam ne léegi nag yow li la doon arrangé mooy Sénégal ñu jox la poste nga ñëw toog Sénégal ñibbisi. Loolu nga bëggoon. Ginnaaw nag ba nga encaissé ba pare nag ci waa APR yi, na ngi rappelé wu Mollah bi nga xamee ne teg na fi li nga xamante ne mooy génnee fi Ousmane Sonko, taf ay photom, solal ko benn mbaq piip akub silettement ne carrément dem na Sweet Beauté. Période boobu noonu xaalis, période boobu mag Mollah dafa encaissé woon xaalis. Xamee leen ko noonu, bi mu encaissé xaalis ñu jox ko mafia bi pour mu jox ko Mollah, mu leen gënoon xam ne photo ay triché la. Mais période boobu combat bi tar na, bëggoon nañ lu mu dee benn déviation des patriotes wala benn casser le rythme du combat. Moo tax ñu joxe woon initiative boobu. Keneen lañ ko njëkkoon jox mu ak bu bañ na du ko accepté. Ñu ñëw yegsi ci Mollah, Mollah jël ko. Kon Mollah ba muy encaissé du tey. Dañ doon xaar bis bu rafet rek pour comme tey jii dañ doon xaar bis bu rafet mu gën a leer ci yéen. Ndax bu ñu waxoon jamono ji da ngeen yaakaar ñun patriote dañuy attaqué suñu morom patriote. Pourtant yàgg naa leen ko fi junj de, damaa wax bay bëgg a dee ne leen carrément gars yi da ngeen xëy di gis xob yi di wadd. Garab xob projet bi xobu niimaa la, garabu niimaa la, bu bëccëgee day rafet ba bëgg a dee, mais gis bu 11 jotee ba naaj ba jàpp ko, ay waa ji la ay midi jëm ba garab gi yëlbu, day yëlbu. Ku ci bokkul di nga ci génn. Am leen ngor ak patience. Waaw, yow mi nag nga xam ne yaay grand jiji nag, jiji moom boobu ba léegi mu ngi gérer benn, nee na benn constant am ba tey gisuma ko fu mu génne attaqué gouvernement wala mu saaga leen ndey. On te tient à l'œil Tunkara, on te tient à l'œil. Kayz moom yow commencé ngaa départ. Mollah moom féete na boor. Maf yow da ngay ñuuxoo ko ñu xeeku, ñu ngi lay bàyyi xel. Baye Ndiaye wala ne boobu ci wane yu njëkk ya. Fatmata Dansokho moom jamono ji am na lu ko doy sëkk ndax nee na day tiital. Yow maam seen nag jamono ji dégg nañ la sa kepatu bari na lool, waaye ba léegi saaga nday attaqué ñu ngi koy xaar ci yow. Bis boo saaga seen nday gouvernement bi attaqué leen ci ngay xam ne nag ndekete patriote ceeb yu sew yi ñoo gën a garaaw ceeb bu dijj bi. Yéen lan ngeen ñu foog? Yéen a gën a tuuti ci mafia bi, yéen a tuuti gën a tuuti ci gang bi. Sénégalais yi nag préparé leen ngeen taxaw xaar. Gis nga Mollah mii commencé di saaga ministre yi, xam nga fan la jëm? Ci Ousmane Sonko la jëm. Soo waxee ñoo xam jaay mu ne Diomaye c'est mon frère, da ngay duul. Gis nga Mollah amul benn information, benn rapprochement avec le gouvernement. Yéen lay napp, yéen ñi ne ci réseau bi, yéen xamu leen kan mooy Mollah. Bu leen ñu fatt, bu leen ñu sonal, ñun on est là, nous on va jamais se fatiguer. Duñu sonn, duñu damm, duñu tay, duñu dellu ginnaaw. Yéenay mbaam, yéenay mbaam, yéenay mbaam. Ku ñu dégg ñu naan ñaax daw leen jàpp, xam ne ñii di trahir mafia bi ñooy mbaam. Yow grand nag Tunkara, yow moom spécial dama lay yónnee message bi. Yaa ngi killi kala, xam nga lu ñu naan killi kala. Des fois nga jël sànni ay mbóot, des fois nga teguwaat ci raay bi. Yaral tamit sa njaboot gu sew googu topp la biir États-Unis, sa njaboot gu sew googu di taf ministre di leen saaga ndey, lu mel ni genre maf nga xam ne ministre Yacine Fall la sonal guddeeg bëccëg mu koy saaga ay ndey.
Naby Vision.
Yaral sa njaboot gu sew googu, yaral sa gunóor yooyu, sa suq yooyu, sa siiru taximaan yooyu, yaral leen.
Ñun grand, ñun dañu yéen rek la ñuy xëy suba nga ñëw di leen surveiller, yéen rek la ñuy xëy di leen xool. Loolu nag dama bëgg ngeen def ko seen bopp yi. Foofu lañ yem.
Mollah Morgun nee na ñoom 2012 ba ñuy xeex pour Sénégal, boobu Ousmane Sonko xeexul, mu ngi ut lu mu yóbbu këram. Loolu la Mollah Morgun wax. Exercice bi may def nag, li ci xaw a jafe rek mooy nga bëgg a tontu ci xam-xam koo xam ne du waxee xam-xam. Loolu moo ci xaw a jafe tuuti, ndax dañuy naan les grands esprits attaquent les idées et non les personnes. Te Mollah Morgun moom ci ay attaque personnelle la nekk, ndax doful jinne jàpp ko, xalaatul ne day attaquer ay idées président Ousmane Sonko. Kooku moom traversé wul sax xelam, ndax mënu ko, xam na loolu. Waaye pour démontrer ñàkk xam-xamu Mollah Morgun, c'est très facile comme bonjour. Li waral Mollah Morgun nag maanaam am tollé bi mu am nii mooy dañoo nekk dans un pays boo xam ne l'opposition, tant sur la forme que sur le fond, est quasi inexistante. Moo tax ku mel ni Mollah Morgun tey mën a taxaw taxawaayu opposant. Waaye Mollah dafa ne Ousmane Sonko en 2012 liggéeyalul, xeexalul Sénégal, ndax Mollah moom benn xeex la xam, mooy génn yuuxu manifester. Moom pour moom loolu rek mooy xeex. Mollah dañu ne dans un pays pauvre comme le Sénégal, ku sàcc 1 milliard, maanaam ne serait-ce 1 milliard nga sàcc ko, loo xam ne ci gafaga réew mi la bokk nga sàcc ko, ñu ne rey nga ay bakkan yu dul jeex. Te wax jooju man dama ciy d'accord, ndax ay sénégalais ñu ngi génn àdduna ci ay circonstances yoo xam ne dara waralu ko lu dul manque de moyens. Ay hôpitaux, ay dispensaires yoo xam ne amuñu moyen, nga ñëw fa ak sa feebar mu ñu mënuñu laa faj, di la xool ba nga faatu génn àdduna.
Naby Vision.
Te monter 1 milliard yooyu nit ki sàcc, bu ñu ko jëloon investir ko ci domaine boobu, mën naa sauver ay junni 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 bakkan doomu aadama. Moo tax effectivement ku sàcc 1 milliard Sénégal, rey nga, faat nga ay bakkan yu dul jeex. Waaye léegi ki nga xam ne moo dugal ay milliards nag, kooku ñaata bakkan la sauver? Mollah, yow laay poser question boobu. Ki nga xam ne moo dugal ay milliards yu dul jeex ci gafaka Sénégal, mënoon a jël milliards yooyu sàcc genn wàll gi dugal ci ay compte, tabax ci ay kër, takk ci ay jabar, comme ni ko moroom mi doon defee, te dara du ko ci fekk. Waaye par probité morale, par patriotisme, par gëm Yàlla, mu ne man duma lekk alalu maanaam mbooloo, duma lekk alalu sénégalais yi. 15 bu gën a tuuti xalaatuma ko yóbbu sama kër te lewul. Waaw, kon kooku ñaata bakkan lu sauvé? Kooku xeex mi mu xeexal Sénégal sa giiru dund, munoo xeexal Sénégal ba egg niveau boobu. Kon boo taxawee naan président Ousmane Sonko en 2012 xeexalul Sénégal, loolu mooy wane sa ñàkk xam-xam. Mollah Morgun, nga baal ma nag, waaye loolu mooy wane rek ne amoo xam-xam. Mollah Morgun, cadre yi nga xam ne ñoo taxawal parti bi di Pastef, li tax ñoom ñi nga xam ne bañ koy taxawal, première réunion bi Ousmane Sonko fekkee wu ko, li tax ñoom ñu dem jëli Ousmane Sonko ne ko yow yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne moo war a defar Sénégal, yow yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne moom mooy développer Sénégal, yow Ousmane yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne mooy xeex corruption, yow Ousmane yaa ñu doy pour jiite parti bi nga xam ne lépp luy guerre, malgouvernance, népotisme, trafic, parti bi moo ko war a éradiquer Sénégal, te yow yaa ñu doy pour jiite parti bi, ndax n'importe qui mënul jiite parti bi.
Naby Vision.
Li tax ñooñu dem jëli Ousmane Sonko en 2014, c'est parce que ñooñu dañoo gis Ousmane Sonko ci liggéeyam, muy xeexal Sénégal bés bu Yàlla sàq, muy xeexal Sénégal bés bu Yàlla sàq, muy ut alal ju mu def ci gafaga gi, alal joo xam ne yow Mollah seen waa kër bu ñu nekkee ci jàmm, nekk Sénégal am sécurité, nekk Sénégal mën faa dund, Gàddaay ñu, exilé wuñu, alal jooju moom moo tax. Te ki nga xam ne moo doon dem di uti alal jooju ko dugal ci keesu état bi pour que xale yi mën a dem jàngi te duñu fay un franc, kooku mooy président Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko li mu xeexal Sénégal moo laa sa giiru dund boo doon xeex chaque jour doo def 10% bi. Dangaa xamul rek moo tax ngay wax. Leader yi nag ngay attaqué, leader yi nag ngay attaqué, ku ci mel ni El Malick Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñoo xam ne sax ñëwaguñu, ndax ñun xam nañu, ak ñoo xam ne ñu ngi ci yoon bi ñëwaguñu, di nga leen attaqué. Yàlla dafa dimbali son excellence Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko ba boole leen ak ñoo xam ne dañoo traversé ay épreuves yu baree baree bare. Te bala ngay xam nit ki, bala ngay xam doomu aadama bi, ngeen traversé ay épreuves. Ñu traversé nag ay épreuves yu difficile. Macky Sall nekkoon fi yor alal ju dul jeex, boo ko jegee rek mu jox la ci. Rawatina boo nee da ngay trahir Ousmane Sonko, Macky Sall pare woon na pour dugalal la sa compte plus de 10 milliards bu la neexee. Kon ñi nga xam ne ñooy ñoom El Malick Ndiaye dañoo nekkoon ci benn position bu difficile.
Naby Vision.
Waaye seen dëggu, seen probité morale, seen gëm projet bi, seen fidélité envers le président Ousmane Sonko moo tax kenn mënu leen woon jënd. Kenn mënu leen woon jënd ba Yàlla def li muy def tey. Kon leader yooyu boo nee da nga leen di attaquer, sa bopp rek ngay sonal. Waaye wallahi li Yàlla yëkkati mënoo ko wàccee, li Yàlla defar mënoo ko yàq. Man nag duma la xas, duma la saaga, duma la traiter de n'importe quoi, ndax man damay xool situation bi di ko analyser, xam lan moo tax nga am posture bi. Ndax toog nga bés nga naan man buñ ma doon nommé ay ministre conseiller, commencé génne ay poste, naan buñ la doon nommé yow boobu rek nga mën a jël, parce que yow jàpp nga ne xeex nga ci combat bi loo xam ne war nañ laa mën a jël nommé la. Ndax gis nga ñu ñuy nommé Sénégal, du ma tudd tur, yow nga def ci sa mind, sa biir bopp, que ne ñooñu gënuñu la ndey, gënuñu la bàyyi, gënuñu laa xeex. Gis nga Mollah, xam nga yow dangaa desee xam lu baree baree bari, dangaa desee xam lu baree baree bari. Mooy dangaa xamul parti Pastef nan lay fonctionner, dangaa xamul président Ousmane Sonko nan lay fonctionner, dangaa xamul son excellence Bassirou Diomaye Faye nan lay fonctionner. Wallahi danga kaa xamul, boo ko xamoon rek noppalu.
Naby Vision.
Gis nga nee naa la Ousmane Sonko saa yuy tëdd ñi ñàkk seen bakkan lay tëddaale, moom lay yeewwaale. Ousmane Sonko nee nañu parti Pastef grade bi gën a rëy ci grade yi mooy grade militant bi, ki nga xam ne lu ne mu ngi koy daj ci parti bi te parti bi xamuñu ko, Ousmane Sonko musu koo gis, musu ta jox loxo Ousmane Sonko, te pourtant fi mu nekk mu ngi fay xeex, jël alalam, jël effort am, jël léppam di ko def ci parti bi, di ko def ci projet bi, te xëy na ba àdduna du tukki Ousmane du ko mës a xam. Ñu ne militant boobu noonu moo yor grade bi gën a fort ci parti bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi xaar retour sur investissement par rapport ak le parti Pastef, wallaay bu yeboo nga génn dem dugg opposition wala nga dem ci beneen parti, parce que Pastef fonctionné wul noonu. Dëgg la nag, def nga sa calcul, def nga sa calcul, jàpp nga ne tey nga nekk ci opposition bi moo gën a am avantage ci yow que nga continuer nekk ci combat bi ànd ak patriote, ndax Pastef amul lu ñu joxe, amul lu ñuy séddale, c'est le don de soi pour la patrie. Comme nag yow don de soi pour la patrie boobu nekkuloo ci, forcément da ngay taxaw taxawaayu opposition, te opposition bi ñëpp xam nañ ne jamono ji ku leen xeexal rek lañ bëgg, pare nañ nag pour jox la lu ne. Kon calcul bi nga def moo laa calcul bi nga def juumuloo de, déedéet. Posture bii nga jël mën nga cee am kër, mën nga cee am oto, mën nga cee am lu ne, waaye bu fekkee ne yow jaral na la ko, baax na.
Mais ñun Sénégal rek moo ñu ñor.
Naby Vision.
Patriotisme dañ koy dund, du lu ñuy wax waaye dañ koy dund à tout moment.